Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi ngi am mbégte di leen dalal ci seeni xibaaru météo. Li ko tàmbali nag muy peex seddaay goo xam ne nañ ko nemmeeku daanaka ci réew mi yëpp, buñ rawatina ci guddi gi jëm ci bëccëg gi. Buñ demee ba ci journée bi nag muy bëccëg gi, danañ seetlu ko ni tàngaay moo fi gën a fës. Tàngaay googu nag dinañ ko gën a nemmeeku ci diggu dëkk bi jëm ci booru penku bi. Bu ñuy duggee ci yaatalu xibaar yi nag, tàmbale ko ci image satellite bi, dañuy gis que ni niñ ko seetloo fan yi yëpp ak mën naa ne semaine bi, semaine yi yëpp, ngir niir yi dañ jógee biir géej wala yaan nag dugg ci biir dëkk bi, waaye teewul jant bi mooy gën a fës ci réew mi yëpp. Bu njàllee ba ci guddik tey gi nag, dinañ gis que ni niir bi, asamaan si dana ami niir ba léegi, ngelaw li dana jógee daanaka bëj gànnaar. Loolu nag moo fi desandil seddaay bi, rawatina nag ci booru Mbuur ñu ngi fi xaarandi 16 degré, 10 degré 8 nag moom la ñuy am ci booru bëj gànnaar gi, lu ci mel ni Ndar jëm ba Podor. Li des ci dëkk bi yëpp nag mi ngi dalee comme niñ ko gisee léegi 18 degré jëm ba 25 degré 2 ci booru Bakel. Niñ ko seetloo nag ci fan yi wees yëpp, Dakar moom la température am di gën a yéeg, maanaam ci tënk rek seddaay bi moom fa lay gën a néewee ci booru Ndakaaru, ñu ngi fay xaarandi 24 degré. Bu njàllee ba ëllëg ci alxames bi, jant bi mooy gën a fës ci réew mi, waaye nag dinañ seetlu ay niir yoo xam ne dina doxantu ci yenn goxu réew mi, waaye jant bi moo fi gën a fës. Tàngaay bi dana fi desandi, rawatina ci diggu dëkk bi ak penku bi. Foofee nga xam ni ngelawu penku bi moo fi ñëw, mooy ngelaw yi nga xam ne day jógee Mauritanie ak Mali, wàlli yaan nag dugg ci biir dëkk bi, ba tax na température dana kawe lool ci diggu dëkk bi. Ñu ngi fi xaarandi 30 degré 6 jëm ba 30 degré 8 diggante Kaolack jàpp Fatick, Diourbel ba Kaffrine ak fi nga xam ne moom mooy booru Tambacounda. Bu njàllee ba ci bëj Saalum bi, température yi dana wéy di kawe. Ñi ngi xaarandi 30 degré 6 diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda jëm ba 30 degré 8 ci booru Kédougou. Ba ci penku réew mi, rawatina diggante Matam ak Bakel, température dana wéy di kawe, ñi ngi fi xaarandi 30 degré 6. Bu ñu jàllee nag ba ci sow bi, rawatina di jëm ci wàllu géej gi, température dana xaw a dal, muy tàngaay bi dana fa xaw a néew, rawatina ci booru Mbuur ñu ngi fi xaarandi 33 degré, 35 degré ci booru Thiès. Bu ñu yéegee ba ci bëj gànnaar gi, Ndar dina am 32 degré. Li nga xam ne nag moom mooy Ndakaaru, température dana dal bu baax, ñu ngi fay xaarandi 28 degré. Mbokk yi nag, lii moo doon xibaaru météo yi, muy tàngaay goo xam ne dana fa desandi, rawatina ci diggu dëkk bi ak ci penk bi, ak seddaay goo xam ne danañ ko wéy di nemeeku ci réew mi yëpp. Ñu ngi leen di jox dig daje nag ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.